Ñëpp wa axiru daxwaana alhamdulillah. Kàddu cant la jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di leen wax ne moom macha Allah, gàmm gi moom macha Allah amatut, neex na trop. Waa lii moom da ci baax, ñëw suñu dëkku maam, suñu dëkku sëriñ. Gàmm gi moom macha Allah lépp a ngi fi. Di ñaanal soxna Momy Mbacke Galas, yàlla na fi fan wi gudd lool te ànd ak wér. Di ñaanal sëñ Maam Mbay, sëñ Njaxat, di ñaanal sëriñ yëpp daal, sëñ Modou Samb sama xarit, di ñaanal ñëpp. Gàmm gi moom macha Allah neex na trop, ñu fekkee koy at yu bëree bëri ak sëriñ Touba, neex na lool wax dëgg yàlla, macha Allah.
Salaamaaleykum Cheikh Faty Mor, maa ngi lay nuyu man Mamou Sa Samb ci sa tur ak sa sant. Maa ngi lay ñaanal Samb Ndiaga, yàlla na la yàlla ak sëñ Touba Mbacke def fan wu gudd, defal la xéewal, defal la mucc mucc la, ndax yow day Samb Ndiaga soppi nga dëkk bi lool, soppi nga dëkk bi. Yaa xam la nga bëgg, yàlla na la ko yàlla ak borom Touba defal, yaa ak sa njaboot. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, di la ñaanal ci barke El Hadj Fall ak barke sëñ Amar Samb. La nga bëgg yàlla na ko am, yaa ko xam. Ah, di ci boole nag sama rakk ji ñuy wax Oumy Samb mi nga xam ne soxna moom mi daf ma ko ndayaleel. Nun la jàmm bari làng ci bésam ci barke sëñ Fallou Mbacke. Soxna Momy Mbacke bala ak maaram ay saak Sadio maam Jaara bu sama ca Poroxaan, noo ngi lay nuyu day Mbacke bala, noo ngi lay siyaare. Sunu xol sedd na guy Mbacke bala, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Sant nan la ci barke El Hadj Fallou Mbacke, yàlla na nga fi yàgg te ànd ak wér. Gàmmu gi tubaar fakàlla rek Mbacke bala, mel na lu tox suba nu seendal ko tas. Gàmmu gi neex na lool, di ñaanal sa njaboot ak njabootuk sëñ Modou Fati Boy. Maa ngi ko tàmbalee ca Ibra Xari ma ca mbaar ma ca sama caat ma, ba ci Mourtala, ba ca Baye Laat, ba ca sëñ Galas, ba ca sëñ Njaxat, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñu gudd fan, gudd fan ak wér ak wér gi yaram. Ba ci sama rakk ji ñuy wax Maamu sa Samb, nga xam ne noo bokk benn baay te bañaluma dara. Soxna moom mi nag moom mooy sunu ndey, mooy sunu baay, mooy sunu lépp nag. Yàlla na am 150 at ci barke El Hadj Fallou Mbacke. Gàmmu gi neex na, neex na lool tubaar fakàlla.
Waaw, mbokk yi ñuy seetaan fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu waat, di leen ziar. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi continuer di wéyal suñuy ziar yi ñuy amal ci suba gi. Ñu ngi fii ci kër sëñ Mbay Samb ibnu Serigne Thierno Samb ibnu Serigne Mouhamadou Samb ibnu Serigne Amar Samb. Ñu nuyu ko, ziare ko, bu ko defee ñu ñëw taataan ci moom ay kaddu boo xam naka la gisee bis bi incha Allah. Kon foofu lañ jëm bu ko defee rek.
Billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa asna qadimihi. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal xaq, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi ak guddi gu màgg gi ñu dëgmal, di guddi gën a jamono ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu koy màggal fu baree baree bare ci al aalam al islaami bi, waaye di ko màggalit fu bari ci Sénégal. Penc mii nag di pencum ak Cheikh Amar Samb, bokk ci penc Sëriñ Tuubaa yi, nga xam ne ci ndigalam la fi dikke. Moom it bokk ci béréb yi nga xam ne Ñi ngi ko fi màggal moom bis boobu. Te Cheikh Amar Samb radiyallahu anhu jële woon ndigal li ci sëriñ bu mag bi, ñu ndigal lu wér, mu ne ko woon digal naa la guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ak seetee nga koy màggal yaak sa ñoñ ba ci say sët. Mu nekk ca loola di ko màggal ba ni mu fi bàyyi ko ci zaahir ak njabootam gi toppoon ci ginnaawam, ku mel ne Sëñ Mbàkke ak Sëñ Moodu Sàmb, am na moom Sëñ Moodu moom yaakaar naa màggal na ko lu jege 60 at. Ñoom it taxaw ca taxawaay bu rafet di ko màggal ba mu agsi ci ay sëtam. Mën nañ ko tàmbalee Sëñ Ceerno, moom it ku ne gisoon na ci ab taxawaayam, nga xam ne saa yu màggal gi agsee wala gàmmo gi saa yu agsee xel yëpp dana dem ci moom ak njaboot gi mu fi nekkal, ñi mu fi nekkaloon ñëpp ñu bokk ci njabootu Sëñ Amar gi, ñu taxaw ca taxawaay bu rafet ba mu agsi nag tey ci sët yi, tàmbalee ko ci Sëriñ Cheikh Sambu al xalifa, nga xam ne mooy xalifa bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci bis bi, di ko ñaanal suñu borom dollee ko fa yàggal damay ko wér. Naka noonu Cheikh Ibrahima Samb mi nga xam ne mooy jëwriñam sës ci moom, waaye soxna Muminatu Mbàkke bint Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne mooy taaru bis bi di lépp, ak mboolem bunti kër yi Sëñ Amar yëpp, njabootu sëñ Mouhamad Anta Samb ci bàyyi sëñ Cheikh Samb Fati Amar nga xam ne moom it teew na, njabootu Cheikh Abdoul Majid, sëñ Cheikh Samb Abdoul Majid moom it teew na ànd ak njaboot gi ñëpp, njabootu sëriñ Habibu, sëñ Cheikh Modou Samb Njañ, Cheikh Abdou Lahat ak njaboot gi ñëpp, njabootu sëñ Siidi ñoom it Cheikh Abdoul Qadir ak mboolem taalibe xarit soppe yi, ba ci njabootu sëñ Mbàkke Mbeen mi nga xam ne sax mooy caat mi, bàyyi sëñ Mbàkke ñoom ñëpp teew nañ, ak suñ maam ji nga xam ne moom la ñuy xoole jëmmi Sëñ Amar di soxna Fatim Mbeen, saa ak seen ñëpp teew. Wax dëgg yàlla ñu ànd dundal bis bi. Tey ji nag ñu nekk ci kanam sëriñ Mam Mbay Samb, sëñ Mbay Samb nga xam ne mooy xalifa sëñ Ceerno Samb, suñ jàmbaar ju màgg jooju nga xam ne duñ ko fàtte bu mukk, di dundal bis bi. Dundal gi ni ñu ko dundale mooy ni ko sëñ Tuubaa waxee rek, tanzimuhu bi sunnati, mooy màggale ko ci sunna. Te loolu mooy jëf yi ñu ciy jëf yëpp muy doon yu dëppoo ak sunna, te mooy jàng alxuraan, jàng ay xasaayit, xasaayit yi tagg yàlla, tagg yonent bi, julli ci yonent bi, sant ak yu mel noonu rek moo ci nekk, ak ñaan. Loolu kenn mënu ko génnee ci sunna. Berndeel mooy joxe ay ñam ngir yàlla, loolu dara gën a koy sunna, ak jokku mbokk li ci alxuraan wax ak li ci yonent bi wax. Kon mboolem jëf yi ñu fi def yépp yu dëppook sunna la. Loolu mooy tahzimuhu bis sunnati, mooy màggale ko te jëf ya ngay def ngir màggale ko loola dëppook sunna. Loolu Sëñ Tuubaa nee na bu ñu ko defee yaquuduna lil jannati, mu ñu yóbbu àjjana, bis diyaadil minnati, bis diyaadul minnati li muxlisin muazimi, te dolli ko xéewalit ci bis boobu, dolli ko xéewal ma nga ca ci ki nga xam ne ma ngi koy màggal te sellal ko. Kon bis boobu ci lañ nekk. Jëmmi gane jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fu ab jullit nekk ci kaw suuf bu agsee da nga ko war a màggal. Waaye ñu amaat ci beneen xaas nag, mooy ndigalul Sëñ Tuubaa, nga xam ne buñ ko sëñ bi digalul woon it kon dañ ko war a màggal ni ko ñëpp war a màggale. Waaye ñu amaat ci beneen xaas nag boo xam ne ñi ñu ci fekk bëriwut, te mooy ndigalul Sëñ Tuubaa lu wér nag, nga xam ne moo ko digaloon Sëñ Amar. Loolu day beneen ngëneel la, beneen xaas la boo xam ne boo ko doon wàññi yaakaar naa mënees na ko wàññi. Loolu nag wax dëgg yàlla tawféex la joo xam ne bis bi bu ak seetee sun dara waru ko fekke, sun alal waru ko fekke, sun doole waru ko fekke, sun jot waru, sun dara waru ko fekke. Lu ñu am lu ne rek ci lañ ko war a def, ndax yeneen bis yëpp moom ñoo ko bokk ñëpp, waaye bii moom dañ ci am xaas nga xam ne mooy suñu bis. Wutaluñ Sëñ Amar beneen bis, màggaluñ geneen màggal, gàmmo gi rek. Bis bi ñu waroon defal Sëñ Amar lépp dañ ko dëxëñaale ci biir. Kon nag ci gàmmo googu ci lañ nekk tey ji, ñi ci ndokkeel mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, ñaan ku fi teew yàlla faj sa yaajo, te incha allah noonu lay demee. Li Sëñ Tuubaa wax ci biir jës bu yaakaar naa ñëpp gis nañ ko, fa kullu man xad xadara mawlida sayyidil wara Muazziman mubashira bi shukrin aw lahami fa innahu qad safira bima yudimul busara wala yulaaxi darara yawma ijtimaa'il umami. Yaakaar naa daanaka doy na sëkk. Sëñ Tuubaa nee na ku fa ku ci teew, ku teew ci bis bi rek, bu ëllëgee nee na doo taseeg jenn lor, te da nga am xéewal yoo xam ne moo lay saxalalal mbégte. Waaw, Sëñ Tuubaa moom daa gañe ci yonent bi ñëpp. Bu fekkoon lu ñuy giira moom daa mel da ko daa ndar kepp lépp rek, ndar kepp lépp jël ko moom ñooñam. Waaw, lim na woon nit ñi ñi ngi sàkku ngëneel fu ne ñuy daw di ko fuuti, te fekk ngëneel moom daa dem ba ci yonent bi mu sax ca. Moom itam noonu la yonent bi dem, ñii dañ caa am lee, ñii am ca lee, ñii am ca lee, ba mu ñëw dajal lépp rek ndar kepp ko ba benn yoon moom lépp. Waaw, loolu nag moom day loo xam ne moom rek moo ko am. Ilayya xutta barakaatil xaashiri wa innahu fi abadin mubashiri. Nee na suñu borom moo ko wammatal barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tasaar nga xam daa mel ndab lu mu yanu rek mu këpp ci kawam. Te nee na fu mu toll moom yonent bi mi ngi jonjoog man, nga xam ne bu geestoo rek gis ko. Waaw, xaaral ma laaj ko sama borom moom, wala xaaral ma laaj ko yonent bi, wala loo bëgg ma defal la ko. Loolu moom 1927 lañ ko gëjoon a dégg. Ñëpp baax nag. Ah, xaaral ma laaj ko sama borom, wala xaaral ma laaj ko yonent bi, gestu rek waxal lu kenn du dindi. Loolu ci 1927 lañ ko gëjoon a dégg. Ñu baax nag ñu ngi fi ba tey. Waaw, kon Sëñ Tuubaa moom moo gañe ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii day tegtale fonk gum fonk Sëñ Amar ak cëral gum ko cëral, te mooy jël bésu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jagleel ko ko. Boo xoolee Sëñ Amar, tawfeex yi mu am ci sëñ bi bari na lool, waaye boo xoolee day mel ne la sëñ bi gën a fonk rek loolu lay jël féetale ko ko. Bi mu doog a ñëw ci moom, bi mu agsee alxuraan la ko féetal di ko binduloo, bañ àggee ca koor ga mu jiitaloo ko naafila, gàmmo yi mu jëlaat ko, mu jëlaat bés bi moom itam jox ko ko, te loolu defal ko ñëpp. La nga gën a bëgg nag, ka nga gën a bëgg nga koy jox. Kon loolu tegtale na ci ne Sëñ Amar ci ñi Sëñ Tuubaa gën a fonk la. Waaw, kon bis boobu ci lañ nekk, ñi ñaan daal ku fi teew suñ boroom faj say aajo, aajo yëpp faju rek, jàngoro ju fi waay indi woon suñ boroom saafara ko, aajo ju fi waay indi buy dellu suñ boroom saafara ko, suñ boroom yokk xéewal yi, feebar yi ñuy wax ak yëpp suñ boroom dàq ko, ndax yonent bi moom mooy lépp, te moom lu waay fas ci bisam rek da nga ko am. Moom mooy sëriñu sëriñ si, mooy cheikh sam suma si, mooy kilifa kilifa yi. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax, fas yéene koo màggal ci sunna comme ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee rek, fas yéene lenn luy xeeti caaxaan rek buñ ko ci dugal. Waaw, alxuraan ji nañ koy jàng lu bari, xasaay dina ko noonu, rawatina yi nga xam ne ay julli ci yonent bi la. Salaatu ala nabi yi tey ji, bi guddi tey ji lu mu gën a bari rek moom moo ci gën a ti. Waaw, salaatu ala nabi tey dañoo war a fanaanee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di sëlmal ci moom, te loolu lépp mi ngi ci biir xasida yi. Kon nañ ci góorgóorlu lu baax a baax. Loolu daal yaakaar naa mooy kàddu yi nga xam ne suñ bay joxoon nañu ndigal ngir ñu war koo jàllale. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, lu ci jub suñu borom la, lu ci dëng nag suñu gàtt xam-xama. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
نذرت بكوني لربي خديمه وصفى به ودار نويت بما يهدي رسولا بخدمة لخير الورى لمن مخفى المعين. نويت بما يهدي رسولا بخدمة لخير الورى لمن مخفى المعين. كتبت وكل فارق الذنب والشرك وقبل سرى بالذي بعد تركا.
Seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ba nu sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général ku la murit, mu yàgg fi lool te wér. Ñuy yëkkati kàddu si ndigalu soxna Momy Mbàkke moom Sëriñ Fàllu si bis bi mooy bis bi nga xam ne mooy bisu ngën gi mbindéef sallallaahu alayhi wa sallam. Tey ñu nekk fii si Càmbeen Sàmb. Mi ngi sant bu baax a baax a baax, nee na mi ngi gërëm bu baax a baax a baax, di sant tamit képp ku teew si bis bi ak képp ku amoon yéene tamit teew. Di leen xamal ne wax dëgg Yàlla day xolam sedd na lool ci waa Càmbeen Sàmb, di xelam tamit dal na lool. Tamit mi ngi ñaan di ñaanal ñëpp.
Ñëpp yàgg ñëw, yàgg ko fa fekk. Bis bi tamit mu nekk bis boo xam ne yàgg ñu yàgg koo taxaw bu baax a baax. Nag sant na bu baax a baax, di sant tamit xalifa bi, di sant tamit képp ku soqi ko si waa Càmbeen, mi ngi leen sant bu baax a baax a baax. Kodd yi nag kàddu yi maam moom yi la, man nag lott naa si jottali ko ndax mooy moo wax, waaye wax dëgg Yàlla yi xolam sedd na si ñëpp ñëpp ñëpp, ñi ñëwoon ak ñi amoon yéenay ñëw ak ñëpp. Mi ngi ñaan bépp bis bi suñu borom jàppale ñu si lépp, bis bi ñu yàgg koo teewe bu baax a baax. Barke Sëñ Fallu, sant nañ leen ñëpp, sant na ñëpp. Waaw, wax daal la laa mënewut, waaye ndax dëgg Yàlla sant nañ ñëpp, ñi teew ak ñi amoon yéenay teew ñëpp, sant na ñëpp. Di ñaan tamit kenn ku ne sa jéegooy ñëw ak jéegooy dellu, Yàlla ak suñu borom ful daf koy xéewal, nga yàgg a ñëw yàgg fa fekk. Barke Sëñ Fallu, barke borom guddi gi.
كلامي ونياتي